Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Bokk yi, weeru safar ren kenn du ko gaaw a fàtte. Bokk yi, weeru safar ànd na ak ñu amoon taxawaay ci lislaam ci réew mi, te fu waay mën a taxaw taxawal fa lislaam ak réew mu mën a doon ak lum sori sori, lu xew ca moom jullit yépp koy yëg. Bu ko seenu yaram yëgut ndax xamante wuñu woon ak moom it, seenu ko ruux dana ko yëg. Bokk yi, ci weeru safar Sénégal ak lislaam ci Sénégal tàggoon ak ku ñuy wax imaam Ali Ndaw ak ku ñuy wax al imaam alxaaji Moustapha Guèye ak docteur Youssouf al Qaradawi, ñu bari xam na ko. Waaye tàggoo na it yàggugu dara ku ñuy wax sëñ Abdourahman Abdul Quddus. Bu ñu tuddee ay aimma, ku ne xam na ne buñ ne imaam ca jàkka ja rek la jekk, bu fa dee dem ak bu fa demut. Te sax ci lislaam genn pal la lislaam xam, muy palug imaam la. Yàlla na ko mate, Yàlla bu ñu ko tànn ci war na koo doon képp, Yàlla bu ñu ko tànn ci mooy diw ak doomi diw kese, Yàlla bu ñu ko tànn ci moo de mooy nangam ci koñ bi rek wala ci dëkk bi képp. Waaye suñu ko tànnee nañ ko war a tànne, googu pal la lislaam xam ci pal. Moo tax ñi ngi ànd ak jullit yépp, duñu ko naqarlu, waaye dañu koy sant Yàlla, ndax sant Yàlla ci am nattu pay gu rëy nga ca. Nee na woon ci Alquran: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarat wa bashiri sabirin. Ñu ne ko ñan la? Mu ne alladina ida asaabathum musibatun. Musiba boobu nee nañ faatu dana ko tekki. Qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla dana ñu nattu léeg-léeg mu yónnee ñu tuuti ci li xiif di wan jaam bi, léeg-léeg mu yónnee ñu tuuti ci lu bari lu mu yor, ci lu ñuy xañ lañ yoroon. Léeg-léeg it mu ne roceet kenn ci ñun koo xam ne dañ naan lii nu mën a amee. Waaye léeg-léeg it mu won ñu tuuti ci mettitu ku demoon bay yaakaar lam doon bay, lëf ñëw ne ko fuuf. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye nee na lu ci dal nit, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng wan wax leen ne leen ku ko sant Yàlla muñ ko, bokkut ak muñ koo xam daa dem ba amut pexe, mu xam ne Yàlla moo ko fi andi woon, moo ko fi jële. Yonent bi ne ko ñooña mooy ña? Mu ne alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Saa bu ñu yëgee ne diw gane na àdduna, ñu ne alhamdulillah. Saa bu yëgee ne diw génn na àdduna, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Bu ñu tuddee ne ay aimma yu amaloon njariñ lislaam ñoo tàggoo ci weeru safar, ba ci sëriñ Abdourahman mii ci mujj, bu ma ci jëlee misaal tuddaale laa ñépp. Li ëpp ci ñi koy seere nee nañ ku ko masaana bëgg a gis ca jàkka ja nga koy fekk. Jàkka moomu nag mooy kan? Jàkka moomu moom la Yàlla wax ne moo ko moom, wa anna al masajida lillah. Kon ku fay bari ay tànk, benn nga defa dàkk nit wala nga defa dem te Yàlla tax, yaa ngi dem ak dikk ci kër Yàlla. Te ci nit ñi kuy ñëw sa kër waxtu wu ne ci lu dul nga di ko woo.
Jox na la cër, yaata kër la romb. Soo defee da nga koo yeyoo nag, da ngaa gàttum xel, waaye lu rëy la. Sakkantu mag di dem kër Yàlla ak dikk. Mu ne këram yooyu ni kër yi nit ñiy dunde la Yàlla bëgg ku koy dimbale, ku koy dundale këram yooyu. Mu mel ne dañ ko ne masajid yooyu, ki leen di masajid mooy jàkka yu bari, masjid mooy benn. Ka koy dundal mooy kan ak nu ñu koy dundale? Mu ne koo gis muy dem ca jàkka ja lu bari, bu la soobee nga ne ab jullit la, boo ko xamee ak boo ko xamul. Te ab jullit mooy ku gëm Yàlla, amuk Yàlla ak yim àndal, gëm ne bis Yàlla dana ko àtte, dana ko rey, dekkal ko, àtte ko. Loolu la koy firndeel ci ay jëfam mooy buy dugg ci jàkka ja. Jàkka ku ne xam na ne du grand place, julli lañ fay def ak sëlmal ak la mel ne ñoom. Te bu sëlmalee mu dem liggéey ba mën a génne asaka. Nee na kooka la ca des Yàllaa koy seere, nañ ko bàyyeeg Yàlla. Waaye jullit yi moom nañ jàpp ne ab jullit la. Innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmi al axiri wa aqama salata wa ata zakata wa lam yaxsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Kon boog ñi nga xam ne kuñ ñu dàkkantal ca jàkka ja la ko nit ñi daan fekk, fa la daa waxe, ku ne xam na ni xolam ba ma nga ne lapp ne lamm ci néegub suñu borom ba. Te néegub suñu borom boobu, ku ci Yàlla dimbale ba xelam ma du fa jóg, tànkam du fa jóg, mën naa bég. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na ñi takkook jàkka yi, Yàlla da leen di puukareewoo ci kanam malaayikaam yi, naan leen: xool leen sama jaam bii, julli na farata ba farata jeex, jaanam wàcc, waaye bu génnee di dem itam xelam maa ngi ne lapp ci weneen waxtu muy war a ñëwaat ci jàkka ji. Yonent bi tënk ko ci lu yomb ne jàkka daal mooy néegu ñu ragal Yàlla ñi. Te at taqwa mooy ku teg tànkam fa ko Yàlla teglu te du ko teg mukk fa mu ko tegluwul. Al masjidu baytu kulli taqi. Dal ne jàkka dafa mel ni tóoj yooyu ñuy def ci pénc yi ci dëkk kaw yi. Ku ne xam ne tóoj yooyee néew na loo fay dem te doo fekk nit. Nee na nag jàkka yi noonu la mel. Saa bu ubbi ko boo fa seenu nit it, malaayika yaa nga fa. Kuy noote jàkka ja saa su nekk mi ngi bokk ak malaayika yi grand place. Buñ ko gisut danañu ko seeti ba xam ci lu mu nekk. Ni ñuy seetantee noonu, su wéradee danañ ko seeti, te buñ ko seeti danañ ko ñaanal Yàlla ak wér. Aajo ju mu am, saa bu ne Yàlla sama aajo ji rek, malaayika yaa ngi taxaw naan Yàlla, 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 aajo yi diw ji, Yàlla, aajo yi diw ji. Kon bokk yi, jullit bu ñu seereel ne ku daan takkook jàkka la, waxuma la rafet njort ci mbiram, waaye mënees naa wóolu lool mbiram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku julli ba sëlmal, toog fa mu doon jullee, ne naa far nit gee, ci misaal timis ak gee nañ jege, na ko wóor ne mi ngi ci julli, doonte ma nga toog kese. Jàkka moo toll noonu. Nee na it kuy bari tànk ci jàkka ja, bu ko dee yëg ak bu ko yëgut, saa su nekk malaaka yaa ngi naan Yàlla: allahumma ixfir la, ixfir li fulaan, allahumma arham li fulaan, allahumma tub alayhi. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ku toog ca jàkka ja gapparu di julli, yoolu ku toog ca këram taxaw ak i tànkam di rokoo ko siggi, yóbbulu ko dara. Alqaa'idu ala salaati kalqaaditi wa yuktab min almusallin min xiina yaxruju min bayti xata yarjaa ilayhi. Kon bu fi nit bàyyi ko, ñu seereel ko cib jullit, ku ko masaan bëgg a gis ca jàkka ji nga koy dàkk, Bokk yi, loolu ak a dalum xel, ak a wuuteeg ku fi bàyyi ko te si woon ñu naan ku ko masaan bëgg a gis feneen ngay dem foo xam ne fii bëggoo dee fekk la. Ku dem ci jàkka ja ku ne ma ngay waaj xam ne dee mën na ko fa fekk. Noonu naa su ma tuddee al imaam Sëñ Abdurahmaan, tudd naa Yusuf al Qaradawi, tudd naa Sëñ Alaaji Moustapha Gueye ak imaam Ali Ndaw. Bari nañ ñi nelaw ci diggante bi, bari nañ. Weer woowu rek tàggoo na ci àdduna koo xam ne kii at yam falu kenn xamul nu mu toll, waaye loola daa dem rek, daa dem, dem na rek, jeex na. Waaye nag bokk yi, Sëñ Abdurahmaan mii at yi bariwut, waaye ku gudd fan lay doon. Ñaata nit la teg ëlluwa ci seen penk, dalal leen alxuraan, Yàllaa ko xam. Ñaata nit ñoo taree ci kanamam alxuraan, bind kaamil dem? Ñaata nit ñoo dal njàngum diine bam na leen yéen kat lii laa xamoon, xamal naa leen ko. Bokk yi, loolu rek moo am solo ci dund. Ñi nga xam ne jotu wuñ fa bam tàmbalee def ay kaset di ko tasaare ci àdduna bi, kenn xamul nu mu toll. Tasaare sax yàq la, waaye yaatal ci àdduna bi. Bari na lool ñoo xam ne jàngoon nañ, tàmbalee fët, dimbale na leen ci kasetam yooyu. Ba yàgg mu di ko def ay CD. Am na ñoo xam ne ca njàngama lañ toll woon te jot mayewut di topp ak a toppaat CD yooyu wala kaset yi, dimbale na leen lool. Waaye ñi nga xam ne jàng ren dégg déwén lañ doon def itam, dimbale na leen lool. Te loolu du fi jóge. Bokk yi, loolu mooy gudd fan, loolu mooy gudd fan. Sëñ Abdourahmane lam doon liggéeyee ba ñu ko fekk fee mu tëdd di ko fa wax, ba ñu ko fa fekk di ko def. Junj doy na boroomam xel. At yim am, am na ñu ko ëppalee at fuuf, te bis bu seen root rotee duñ bëgg ku leen fekk fañ tëdd di fa def lañ fa doon def. Kon boog li ci di ay seere yoo xam ne lépp dëgg la, kenn xamul nu mu toll. Waaye li ma ta def mooy képp koo xam ne tegoon na ci sa loxo, sa penk ëlluwa, nga xam ne la gën ca lañ koy defal mu di ko neex, mooy nga fas yéene doon jàngalekatub alxuraan. Su fekkee weesu na ci yow ndax sa mayulu ko it, nga fexe ba taxawal daara di jàngale alxuraan na moom. Képp koo xam ne tam jàng nga ci moom ay xaraf, nga fexe ba yekkal ko ñeneen. Su fekkee sa xam-xam lëwut na mu war a lëwee ba nga man ko it, nga fexe ba taxawu mbooloo bañ man ko. Loolu rekk a fi des. At yu néew, nettali bu nar a yàgg. Bokk yi, àdduna lépp nettali lay mujj. Lépp. Kenn du dendale ay yonent ak noon ya leen doon lor. Waaye fu ñu tuddee Muusa, tudd Firawna. Fu ñu tuddee Ibrahim, tudd Namrud. Fu ñu tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tudd Abu Lahab wala ak Abu Jahl. La boole seen tur ya muy dem ba faw, kenn ku nekk daa nekkoon ca lam nekk. Yàlla na nu Yàlla dimbale bañ sax ci li yonent yi saxoon. Loolu mooy loo xam ne ku ko topp jariñu fii, jariñu faa. Waaye ñi ko des, la tax ñu di leen dendalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña ko jiitu woon alayhim salaatu wassalaam, mooy dañ ne woon dana fi amee mbooloo mu baree baree bari jóg na du fi amee. Bokk yi, turu Sëñ Abdourahmane ñu néew ñoo ko daan waxtaane ba bi muy dund. Lu tax? Daa wuuteeg ñu bari fañ jëm. Ba mu waree jàng, boole nañ kook ñu bari, dalal leen, ñu bari dox tuuti rocciku dem ci leneen. Mu njàngum alxuraan, am na ñoo xam ne dañoo tëtalu ba far seen alluway alxuraan ak gut na moom tañ moo mën na am ñoo bokk jamono. Am na ñoo xam ne it Joxe nañ leen ñu war a jàng xam-xamub diine ak la ca aju, ñu baj-baj ba jóge ca, moom mu wéy ca rek. Te jamono gënoon naa jafe, gënoon naa jafe. Toll na jamono yoo xam ne am loo jëndeb téere jafe-jafe la, te ñañ ko waroon a wax àgg ca ñoom yombutoon. Kenn ci borom Tuubaa daana jóge Pataar ak Mbàkke Kajoor di jàngi benn téere boo xam ne ma nga Longoor. Alluwa la ju alluwa yu mag la daan yor. Bu demee bind ko ba mu fees, mu jàng lam mën a jàng, wàññi ko ki alluwam, bu ñëwee mokkal ko, raxas ko, delluwaat. Kon boog ku fi bëgg a des, da ngay fexe ba des fi, ba def fi dara. Ba ci suñ jamono am nañu boo ne Sëñ Abdou Rahman ñu fab seeni dàll, bokkuñu fuñ jëm, bokkuñu nuñ koy wute. Ñoom yoon wa gën a gaaw la ñuy seet, yoon wa gën a gaaw. Waaye bokk yi wax nañ ne cëf ka luy gaaw te yóbbuwutub sëf, cëf ka luy kondom kondome te yóbbu lañ ko doon sëfloo mu ëpp njariñ fuuf. Nettali rek la ñuy mujj. Bu ñuy nettalil ña koy fekk, Yàlla nañ ca siggi tam bañu doon wax ju rafet kese. Waaye Sëñ Abdou Rahman ku ne mën na ko waxtaane fu nekk. Dundam gépp jaame Yàlla yi la ko doon jariñ. Doon naa ko fi junj ci ku ñuy wax Serigne Sidi Bousso ca at yële, ak ko ñoo niroo ay defin. Serigne Sidi Bousso mi nga xam ne jaay na këram fayale ko nit bor, gannaaw bi la ko nit ñi soog xam. Waaye Serigne Abdou Rahman wax nañ ma ne amoon na daamar joo xam ne ña daan dem rendez-vous te yëkkuwuñ ko la ca daan yóbbu te doo fay dara. Ñaata nit ko daan rek naa ko ordonnance, ñaata nit ko daan rek naan bàyyiwuma fa dara. Bokk yi nag loolu moo mat a jàng ci dundu ku fi nekkoon te nekk fi lam fa war a nekk ba jóge fi. Kenn ku ne seet fam ca tollool mu jéem ca dara. Benn takkook jàkka ja. Lu tax jàkka ja lañ ko mën a gisee? Jàkka ji ñëpp lañ fa woo mu wuy ji, mu boole boppam ca ñey wuy ji ci jàkka ja. Ndax hayya ala salaati hayya ala falaax yi aw tur nekku ci, aw sant nekku ci. Bu bokkee ci ñuy wuy ji nag, lam nekkoon daa xam lam doon. Ndax nit ñi bari na ci ñu jëmuñu fenn, kuñ ne mi ngi ci biir danañ ko xaar, te bu ci doon maslaa dana mujj lam doon def yàqu. La koy yàq seytaane cay laxasu, muy yendoo rasawaar di gontoo rasawaar. Waaye jàkka ja nga xam ne woowuñ fa turu diw wala santu diw, hayya ala salaati hayya ala falaa lañ wax, moom ma dàkkoon. Saa bu ko déggee bàyyi lam doon def dem ba diir ba jaatu, ku ko bëgg a gis gis ko, ku mu bëgg a wax, ku bëgg a wax ak moom wax ak moom, mu dem ngeen dem. Waaye liy seet nit lépp toog di nége, ku ca maslaa doo def dara. Am na si ñoo xam ne ku randu ñu topp ca keneen. Teeloon na ko xam. Nekk ci jafe-jafe yu métti, ci ay jafe ay jamono, junj naa ko léegi. Ca bu yàggutoo ba fi mu ne, ku dul diw rek nit ñi duñu am ci moom soxla. Diw mooy kan? Ku ne mën na caa xam kenn koo xam ne waxam lu mu bari bari du ne Yàlla nee na, du ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Bu dee ci biir Touba lay waxe, Sëriñ Touba nee na ju wér sax du ko wax. Du la indil wenn bayit bu Sëriñ Touba wax, wala leetar bu mu bind diw, wala tawsiya dénkaane bu mu dénkaane, déedéet. Dañ naan am na benn bis rek, am na ci mag ñi ko taarix nag laajut loolu. Booy nett lu la weesu woon da ngay wax kam ko waxoon ak fam ko bind. Waaye ñooñu lañ jox bopp, ñooñu lañ gën a jox bopp, ndax la ñuy wax moo neex ci seenu dégg. Bokk yi li ñu lay wax muy neex ci sam nopp amul njariñ. Xam nga ëllëg fu ngeen di mujj jàppante téere baat yaa ma ne woon mooy la mosuma laa xam. Nañ jàngataat dunduk ñi nga xam ne seeni at bariwu fi, waaye liggéey nañ fi, jàngale nañ fi, jàng nañ fi, jàngale fi, ba seenum njàngale àgg ci ñoo xam ne mosuñoo gisante ci ay jëm. Yàlla defal na ko ko. Ni ko nit ñi ñuul ñi ñaane naan Yàlla bu ko cat jiitu, Yàlla na ko Yàlla teeru ak yërmandeem, te teeru mbooleem ñi ma tudd seeni tur ak ñi ma tudd seeni tur ca di jullit Te bàyyi ko fi ci weer wi, jam-jam bu metti la, waaye du tax nag lislaam taxaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ci ab xare: raaya wii ki ma koy teg ci loxoom day mel nii mel naa ku ne bëgg koo doon, ba ku ñu foogu doon ñëw mu teg ko ci loxoom, ñépp ñee ko. Waaye kooko yoon moom jaaroon dara neexu ca, yoonu métti la jaaroon, amutoon dara. Ki yonent bi doon tudd amutoon dara, daana toog ñaari fan du lekk du naan, te jomb naa dem di wëri lu muy lekk ak naan. Waaye ba mu ko joxee drapeau bi dane su demee ba mën a tut na ko jox, na diw jël. Na mën a tut mooy mën naa am sax mu faatu ci xare bi, wala ñu gañ ko ci ay yoxo yam ko yore woon, te texut kooku dëpp xam na fa mu jëm. Diw moom waxit daa yàkkamte jot ci raaya bi, mu ne su mënatut na diw jël. Loolu la muy tekki mooy diine lislaam du taxaw. Ku fi bàyyi ko te nekk fi lam fi waroon a nekk, ku ca bëgg da ngay jéem a jaar fa kooko jaaroon. Waaye toog di xaar Yàlla du ay teggin sax, ndax amu ci kenn kuy toog joxewu dara fa këram ba noppi di xaar ñu taaj ko lañ ko war a taaj, la mu bëgg ko taaj mënta nekk. Su ma nee am itam du bari, du mën mënta bari. Su ma nee am itam mënta bari. Kon na ñëpp laxasaayuwaat, fexe ba xam ne nit ki nett lépp kese lay doon ëllëg. Yàlla na doon boo xam ne dëgg lay doon rek. Te it suñu dund Yàlla amal nit ñi njariñ. Waxuñu di wéet di jaamu Yàlla yaag Yàlla, waaye nit ñi war nañoo xam sa njariñ bala nga fee bàyyi ko. Ci li ñuy wax social mooy tax nit ñi xam ko, mooy li ngay am ku néew nga di ko bokk ak nit ñi. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, te Yàlla na Yàlla soril dig yi ñi fi desit. Yàlla na Yàlla teg loxo ci njaboot gi, te mooy nu xol buñ ko dëgërloo ba mu bañ a doon gàllankoor buy dox suñu digganteeg jaamooti Yàlla. Waaye njaboot yi ñu fi bàyyi it, Yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd ba kenn ku ci nekk ñam fi bàyyi ay yéene mën a àgg ci seen yoxo, wala bokk ñu yor ko nañ ko ña ko ñooño yoroon ba teg ko ci yeneen yoxo, ñooño yor ko ba teg ko ci yeneen loxo. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.